Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wala xibatu lil muttaqin, wasalaatu wasalaam ala man ursila xudwatan lil alamin. Oqal bukaaw ala sadatin amwaati tabkil aradi alayhim ka samawati. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan suñu boroom guddal fanam lool te wéral ko ba mu eggale naal yi mu fekk yëpp, eggale naal yi boppam te ñu ànd ko moom. Waaye di nuyu nag borom ëtt bi nga xam ne mooy Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdou Lahad, di ñaan suñu boroom guddal fanam lool, wéral ko ba mu eggale naali waajuram yi ba te ñu ànd ko ak moom ci barke Cheikhul Khadim. Waaye di beral ay nekk ziar nag Sëriñ Modou Mbacke mi nga xam ne bokk ci ay leeram te nekk fii di amal bis bi, moom it ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ñaan suñu borom taxawu ko, guddal fanam, wéral ko ba ay mébétam ak ay naalam lépp mu eggale ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom ci barke Cheikhul Khadim. Di nuyu nag mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp nag, di leen ziare, ndax xam ngeen ne ñoo ngi fii ni ñu ko waxee ci kër sëñ Modou, ci bis bu sell bi nga xam ne moom la ñuy amal fii, muy bisub Cheikh Abdou Lahad, jàmbaari Serigne Touba jëm, moom mi nga xam ne moo wuutu Cheikh Modou Fadel, muy koo xam ne nag wax ci moom yomb na lool, ndax day koo xam ne bari na ci teew ci jotaay bi wala génération yoo xam ne fekk nañ ay jëfam. Muy li ñu seetlu ci moom njëkk, muy ku bëgg Serigne Touba lool, donte bokk na ci leeri Serigne Touba yi, waaye Cheikh Abdou Lahad kenn ku nekk xam na ne ak njure la moom da koo jaay jënd ko ak taalibe. Mu jël dundam gépp nag liggéeyal ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci dëkkam bu sell bii, ndax bari na ñoo xam ne tey jii bu ñu amee seen réussite ci wàllu àdduna, moo xam liggéey mu baax wala ñu am loo xam ne ci lañ mën a amee am koom, nañ ko sante Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Ndax lu tax boobee nga xam ne woote na bind ci kayit tere yi nga xam ne moom la bëgg a tere fii ci dëkk bi nga xam ne dane sa bakkan laa ci teg, muy mu lim ko, te moo tax Touba wuteeg dëkk yu bari, ndax dëkk yëpp am nañ lu nekk, ah waaye Serigne Touba mi ñu am fii, waaye lii nga xam ne mooy dëkk bi nga xam ne kenn ñëwu fee taal ab cigarette, kenn ñëwu te booba ki sëb la tere booba yaakaar naa xam nañ ne nit ñi daa nañ yor seen cigarette tux ñëw ba ci buntu jumaa ñu fay ko dugg julli, bu ñu génnee demal. Moo amoon am tëgg, ñiy jël ay ñoloog lu ne ñu ko daan def, waaye Sëñ Abdou Lahad moo raxas dëkk bi ci loolu lépp ba nga xam ne mu set wecc, ba nga xam ne dëkk bi wuuteeg dëkk yëpp ci lu mel noonu. La ca desit mooy ñu aram ko geneen cant, mooy ba mu ne képp koo xam ne am nga fi ab pucc mooy sa seere àjjana, yaakaar naa la dëkk bi yokk yokk goo xam ne yéeme na lool it nag. Waaye mu dem ba nga xam ne béréb bii nga xam ne muy jumaa ji ci Sëriñ Tuubaa nekk, ba dëkk bi yokk ba pare, mu daal di woote nag, daal di ne da koo bëgg a yokk, def ci ak ngor gu yaatu lool, ndax ba mu ne milliard a koy yokk moo koy def, ba mu matee daa di def déclaration ne mat na. Loolu muy lii nga xam ne leen nekk bu fi amul woon kon dana feeñ lool ci dëkk bi. Waaye fii nga xam ne Sëriñ Muntaxa nga xam ne moom la def université bi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ko faggoon, yaakaar naa bu fekkoon nekku fi tey jii danañ tumranke lool. Kon dafa daara kaamil ji nga xam it fi la nekk tey jii, mu déclaré annoncé, laaj fu ne mu yónnee fa, laaj ci barkeelu ci téere Sëriñ Tuubaa di ko binduluwaat ba dajale ko fa, yónnee ay délégation dem ci dëkk naar yi, téere xam-xam yi, téere yi nga xam ne moo gënoon a jafe te nekk ci dëkk yooyu, mu fexe ba ñu andi ko fa, mu teg ko fii ci bërëbu sëriñ bi nga xam ne léegi si yaakaar naa nit mën naa dalee Touba jàng fi ba am dem ci université bi ba gën fi doon am kàngam te doo génn dëkk bi. Loolu nañ ko sant Sëriñ Abdou Lahad bi nga xam ne keroog boobee mu ganee àdduna, Sëriñ Touba dane am naa ci moom yaakaar, yaakaar jooje yaakaar naa Sëriñ Abdou Lahad tasu ko. Loolu moom leer na ba nga xamante ni bii noonu mu daan def alxuraan, ni mu ko daan def, nga xam ne lépp lu mu wax rek mi ngi ko sukkandiku ci alxuraan. Kon Sëriñ Abdou Lahad mooy bu Sëriñ Touba ne mooy borom alxuraan, yaakaar naa ne Sëriñ Abdou Lahad mooy firnde ji. Ba pare mu ne woon turam wi tamit képp ko xam ne mën nga ko doo lakk. Yaakaar naa kon pàgguteef la yoo xam ne bis bi boo amee ñu dégg ñu koy màggale nii, sëñ Modou bokk ci sëtam yi di ko màggale noonu ci sunna, tas yi moog bi sunnati yàqu laa di jànnati, ñu koy màggale noonu, yaakaar naa loolu yàlla na. Kon ñu ngi feggoog ay mbokkam yoo xam ne sëñ Saliou sëñ Modou Fati Xari moo toog noonu ci itam, waaye sëriñ Jili moom sëñ Saliou moom sëñ Abdou Dia mu ngi fi, waaye sëñ maam sëriñ Bousso tamit mi ngi fi, waaye mbokk taalibe itam gis nañ ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñoo ànd ak moom ci bis bi ngir màggale ko, ngir sant Sëñ Abdou Lahad, ndax kenn ku nekk murid bu mën a doon foo mën nekk ameel nga sant Sëñ Abdou Lahad. Kon sëñ Modou daal mi ngi wane ab mbégteem ci sant taalibe yi nga xam teew nañ fi.
Ñi ñëpp koo xam ne teew nga fi ak noo ci mën a jàppe rek, mi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Abdou Lahad, suñ borom def la tawfeex. Mi ngi sant mbokkam yi nga xam ne ñoom bokkal tamit sëñ Moustapha moom Cheikh Abdou Lahad, soxna May, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant ak ñi daayira bi nga xam tamit ñi ngi ci kër gi. Te at mu jot ñoom ci taxawaay yoo xam ne Pastef bi nga xam ne moom lañ ci def, moom it gis na ko te mi ngi leen di ñaanal. Te kenn ku ne xam na ne ku def ci sa Cheikh Abdou Lahad ci bisam, sa bopp rek nga ko defal. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Ku baax, ñu ngi lay fay.
Yéen a ngi ci waañu ko Sëñ Modou, loo ñu mën a wax ci wàccaay màggal?
Dañuy tàmbalee ci alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada wa ala alihi zawi taqwa wal udda wa ashaabihi bad'an wa awda wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di rafetlu teew ngeen fi teew. Waa ñu ngi koy Sëriñ Moudou Mbacke moom li la ci mën a wax bari na, maanaam mooy ku fi teew rek bég, te li lay bégloo mooy soo ñëwee li ñu lay accueillir, teeru la, teral la, bokk na ci li nga xam ne moo lay bégloo.
Naka ngeen waajale bernde mu mel ni ren mbooloo mi dafa gën a bari ci màggal, naka ngeen waajale bernde?
Comme ni ma la ko waxoon daaw ci édition 2024 bi rek, képp ku ni màggal ni bernde, ndax bernde bi danañ ko waajal bu ñu jógee fii ci ren jii, bu déwénee dañ koy waajal ba mu fawxa ren. Moo tax kenn ku ci ne boo ñëwee fii da nga yóbbu màggal gi ba bu déwénee booy ñëw, bu dee kenn nga indi woon, boo indi déwénee di nga indi ñaar. Ndax ku ni màggal bernde dañ ko préparé ci fànn yëpp, moo xam fi ñu koy ci daluwaay, moo xam ci xeetu xéewal yi, moo xam ci xeetu lépp loo xam daal ay jumtukaay la dañ koy soxla ci liggéey bi, waajal nañ ko ba moo tax mbooloo mi saa boo ñëwee rek day gën a yokk.
Mbokk taalibe ngeen àndal, yan soññ ngeen am jëm ci ñoom, ndax këru sëriñ lu fa ne taalibe ya?
Mbokk taalibe macha Allah am neex nañoo àndal, ndax soo xoolee ki ci mag ba ki ci ndaw daanaka ñun ñëpp benn lañ. Kenn ku ci ne ki nga war a jox cër jox nga ko cër ngir sëriñ bi nga xam ne moo ñu fi boole. Jiite gi nga xam ne jiite naa leen ko du sama daraja, du sama ëpp leen kàttan, du dara. Dañoo xool ba ma doy leen rek ñu def ma ko, waaye doyloo googu ñu ma doyloo sottiwaat naa ko si ñoom, ñun ñëpp ñu ànd liggéey bi. Fii boo fi ñëwee mënoo xàmmee kan mooy jëwriñ, ñëpp ay jëwriñ lañ, ndax kenn ku ci ne wekk nga sa morom ba maanaam jom nga koo def loo dara. Loo bépp liggéey boo xam yaa ngi koy liggéey rek da nga koy bëggee sa coobare bopp. Kon ñëpp ay jëwriñ lañ, waaye njiit nag du ñàkk, man maa jiital teg ma ci bopp bi rek may soox di ànd ak ñoom. Kon ñu ngi naan jiital googu ñu ma jiital ak yaakaar yi ñu am ci man, Yàlla na leen suñu borom defal kaw sama jëmm ji, ndax sama jëmm ji xeebu ji xam nga képp koo xam jël ko jiital ko ci mbooloo mu toll nii, fi nga xam ni suñ compté juróom benn juróomi daayira xaw ma ñeenti daayira ñi ngi fi, te sama jëmm ji xeebu ñu teg ma ci kaw, kon loolu ak sant Yàlla la. Maa leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, waaye di ci ndokkeel suñu sëriñ bi nga xam ni loolu lépp moom la, ndax moo ma jël teg ma ci kaw ni kii mooy seen jëwriñ. Nekkul nag loo xam ne wax nañ ma ko mu tege sama kaw ma bàkku ci wala mu puukare, wàcc naa sama bopp ànd ak ñoom ba fii boo ñëwee mënoo xam ne kan mooy jëwriñ bu ñu la waxul kii mooy jëwriñ ji.
Soo amoon loo bëgg a yokk wala loo bëgg a wàññi ci liggéey bi, nan lay doon?
Liggéey yoon Sëñ Tuubaa moom yokk lañu am, waaye xanaa wàññi moom mënu ci am moom. Yokk giñ ci bëgg a yokk mooy yaatal ko fépp rek, ba fépp fu waay nekk di dégg suñu kàddu, nekk taalibe Sëñ Muudu Mbàkke. Ren bu fekkee suñu borom dogal na amoo jàpp di ñëw, bu déwénee suñu borom may la kàttan ak pas-pas ba nga mën a ñëw. Ndax lii ndax a jamaatu rahmatu mbooloo moo yërmande, ndax soo xoolee liñ fi liggéey lépp kenn nit mënu ko, ñaar nit mënu ko, mbooloo moo ci jàpp yëkkatandoo tekkatandoo ba tax bis bi mën a jag. Dañu leen ñaanal ci barke Cheikhul Khadim rek, ñi fi teew ren bu déwénee Yàlla na fi ñëpp teew, ñu màggal ko ci beneen édition mu dàq nii nga xam ne moom lañ ko teew, ndax ñëpp bég nañ. Déggoo ko fi jàmbat mar, déggoo ko fi jàmbat naan. Dañoo teg suñu tànk ci tuuba li abdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Sëñ bi ku ko topp ñett yi bokk na ci yi tax nga topp ko. Xidma bi mooy liggéey ko, li ñu def liggéey la. Bëgg gi mooy moo tax ñu bàyyi suñuy ndey, bàyyi suñuy baay, ñëw ci naaj wi di ko liggéeyal. Addee ji nag lu ñu war la, loo xam ne saa boo dajeek sëriñ bi war na ko jox addiya, te ñu fexe ba addiya yi ñuy jox sëriñ bi mu nekk fu lew foo xam ne fa lañ ko jëlee, ndax loolu moo ñu tax ñu mën a am ngërëmal sëriñ bi. Damay faral di wax mbokk yi, oto yi nga xam ne bëgg nañ ko, étage yi, sato yi, building yi, lépp nañ fexe am ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Ngërëmal Sëriñ Tuubaa xéewal goo xalaat mu ngi ci biir, te ñun ngërëmal Sëriñ Tuubaa moo ñu jëlee suñu kër baay indi fii duñu sàkk ne suñu kër baay bu amoon ngërëm loolu duñ ko fa bàyyi di ñëw fii. Kon nag yaakaar yi nga xam ne am nañ ko fii di ko ñëw ci biir Sëriñ Abdou Lahad bii, ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu kaw suñu njortu, ñu yàgg koo feete ay màggali màggal, di ñaan suñu sang bu tedd bi Sëriñ Muuru Mbàkke, suñu borom defal ko fan wu gudd ci zahir ak ci baatin, ba lim yéene liggéey ci toolu maam bii suñu borom defal ko kaw suñu njort. Di sant sama jëwriñ yi nga xam ñoom laa àndal, ñoom kenn demul ñu des. Booy xool daanaka ñu ci bare bare ñoo mag, waaye teg nañ ma foo xam ne man sax damay am kersa ak gàcce, ndax wàcce seen bopp ngir sëriñ bi jiital gi ñu ma jiital, te loolu rek moo ko waral. Kon nag ñu ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim, Ñu màggal ko ci jàmm, màggal yàgg koo màggal ay ati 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 ati. Sëñ Modou moom, maanaam bu ñuy wax ci moom, bidaaya lay am, li arab naan bidaaya tàmbali, waaye du am nihaaya, jeexantal. Ndax sëñ Modou moom baax na baax goo xam ne moom foo tudd bu ñu nee kuy sa sëriñ, ñu sëñ Modou Mbacke, ñu ne yaa ko baax sëriñ, mbaa yaa ngi roy ci moom. Loolu lañ koy buukarewoo di ko bàkkoo, ndax yombul. Buntu kër sëñ Touba yi bari na, waaye ñun buntu kër sëñ Modou bii lañ xemeem, ndax li ñu yëg sëñ Touba dëgg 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 yëg fii lañ koy mën a amee. Li ñu naan zëwxu muy mos cafka bi ñu war a yëg sëñ Touba, ci sëñ Modou mii ci lañ koy yëgee. Dañ koy ñaanal fanu gudd wu ànd ak wér, mu yàgg jiite taalibe yi, taalibe yi yàgg ànd ak moom, ndax sëñ Modou xeebul kenn soxlaam, muy góor muy jigéen, mag ndaw. Saa boo ko waxee soxla, bàyyi na ay yitteem ñëw si yitte. Saa boo ko waxee soxla gisoo ko, xamal ne am na yitte yu ko tëg, te yitte yooyu day nekk yitte yu baawoo ca waajuram. Waaye ka muy yabal di nga xam ne bu ñëwee mat na ndaw, li fi sëñ bi defoon rek moom la fi war a def. Waaw, di xanaa di ñaax mbokk taalibe rek, di leen santaat, di leen gërëm, di rafetlu liggéey bi. Ñun ñëpp maas nañ ànd doon benn, te loolu ay xol yu rafet rek ñoo ko mën a def. Am na ñoo xam mun la joxee seen 200 mbaa seen 5 dërëm, sëñ bee tax ñu jox la ko, duñ contrôler sax foo ko dugal, te loolu ak wóolu ak yaqin moo koy def. Kon nag maa leen ñaanal ci barke Cheikhul Khadim, suñu borom def leen ay magal islam. Xale yi nga xam ne ay ndaw lañ toll ci jàngi métier, Yàlla suñu borom defal tawfeex ñoom ñëpp ñu mokkal seen métier. Kenn ku ne daal li nga bëgg, bis bi attan na li kenn ku ne loo xalaat sa xel, bis bi attan na ko. Ndax sëñ Sëriñ Touba, sëñ Abdou Lahad lañ wax moo woote, te ba mu ganee jamono waajuram dafa woon képp koo xam ne mën nga turam bi rek, ëllëg amel naa la neex la bu dun aljana. Kon nag Sëriñ Abdou Lahad ñun amuñu payam, ndax bi muy dund ni ko chanre bi waxee rek muy wakkat bi, sëñ Abdou Lahad kum jamoneel jëfal na la, boo ko yëgee ak boo ko yëgul jëriñ na la. Te loolu ñun ñëpp dañoo dugg ci biir, muy borom fit ak njàmbar, te ñun loolu la ñuy roy ci moom. Ñu ngi naan suñu borom dafa ñu tawfeex, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan màggalu jàmm, ñu fekk ko ay at at ba beneen édition. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg a tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.